Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ku ñuy wax Alpha Ba. Alpha, yaakaar naa ne ku yàgg siiwur taxaw seetlu yi ak ci site bi, di nga gis ne doon nañ wax ci moom lu bare bari. Dan ne woon nag duñu ci wax ci diggante bi ndax koor gi dañ leen di bàyyi rek ñu wax ba koor gi génn, waaye nag dafa am yoo xamante ni bu jamonoom paase dootoo ko mën a tee waxati. Moo tax ñu bëgg ànd ak ñoom rek, fas yéene leen indil ay leeral. Alpha nag dafa bokk ci gone yi nga xam ne waxaabi yoone yi gën a xamadi, buñ doon wax dañ ne ci la bokk. Gone yi ci gën a néew xam-xam yi tamit ci la bokk. Gone yi ci gën a xamadi moom it ci la bokk. Bokk na ci tamit ci ñi nga xam ne buñ doon wax racisme wala iñaan, bokk na ci ñi ko gën a def. Moo kii ñuy wax Omar Sall ak Omar Diallo ak ki ñuy wax Maam Góor Njaay. Maam Góor moom xamul dara moom. Dégg naa ñu ne yaayam dane ko bi muy nàmp, dana yaayam feral ma ndax yàkkamti génn ci àddu, génn ñëw dugg ci biir àdduna, ndax ñoragut sax, moom feragul sax. Yaayam a jikki-jikki xonc ko, feral ko mu génn. Li nu bëgg a wax ci Alpha, ñoom dañoo xamul ne lislaam ba mu tàmbalee ba léegi ay coow da ci am. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi nekk nekk lépp ay yéefar la doon jàmbaarloo, la doon jàkkaarloo, ñu koy ŋàññi di ko wax lu ne. Mu jóge fi Seydina Abubakar, loolu mu jóge fi ba jonne tey lislaam mënunoo fexe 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 ba kenn du wax ci lislaam lu ñaaw. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Ñoom nag fi leen Yàlla xiir ñu jëmale fi, bu fekkoon ne feneen la sa, waaye mag ñi nga xam ne ñoo toqatal seeni maam, toqatal seeni baay, feral seeni yaay, mag ñooñu nga xam ne ñoo fi bàyyi indi diine ji ba jamono ji, ñooñu ci lañu jëmee di ko di leen ŋàññi. Dafa wax ne Ahmed Khalifa Niass, mën naa cee tàmbali waxam ji, moom kenn rafetluwu ko. Ku bokk ak moom diine, ku bokk moom askan ak ku bokk ak moom tarixa, ñépp a bokk wëccoondoo waxam ji ndax ñaaw gim ñaaw. Wax ko ci Buxaari, te jàpp naa ne wax na ko ci, waxaat ko ci. Ñoom nag bis bu nekk dañuy wax ne lii bu ko waxoon ci kilifa ak diine gu nekk fii, kon ba léegi dal nañ ci kawam wala def nañ ko nangam. Yéen ginnaaw yéenay wax sunu kilifa diine yi wax ju ñaaw, bis bu nekk ngeen wax ko ci, te Buxaari dëgg la, war ma ju mag a mag a mag lañ ko ëmbal ak cant gu rëy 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 ndax liggéey gi mu liggéey ci diine. Waaye sunu mag ñii tamit di liggéey na dara ci diine ji, te yéen de li leen sunu mag ñi gën a jariñ, ndax ñoo fexe ba ngeen xam alxuraan, ñoo leen jàngal téere yi, ngeen jóge fi barki démb dem ci kii. Am na ci ñoo xam sax génnunu fii lan nekk tàmbalee ke seen ab noon mooy ki ñi mag ñi sancoon diine ji, mag ñi nga xam ne ñoo toxaloon diine ji indi ko fi, jaar Mauritanie wala Mali, fu mu mën a jaar ba dugg fi, ñu téye ko fi ba ngeen dikk. Ngeen dikk nag def leen ay noon yoo xamante ni kenn xamul yan noon la. Te damaa jàppoon ne kuy noonu mën ngaa noonu kiy dund ci kaw suuf, nga xam ne mi ngi def ay njuumte wala xamoo goo mbiram fan la nekk. Waaye koo xamante ni daf fiy jóge lu yàgg, liggéeyal diine lu yàgg, xamoo fan la nekk, yow nga war a taxaw kooka la war sa digganteeg moom, di ko ñaanal, di ko sàkkul njëggal sa digganteeg borom. Waaye nga def ko noonu ba mën ngaa wax ju gën a ñaaw a ñaaw goo xam ne fekke woo dara ci dundam, nga gën a mën a teg ay wax yu ñaaw ci wetam. Wax na fi Ahmed Niass, Ahmed Khalifa Niass, duma ci taxaw ndax ñu lam ci mel position bi mu ci bin ci am ñoom bu ko raw la ñun bin ci am, ñoom bin ci am bu ko raw lan ci am, ndax àndunu ci tey, àndunu ci ba ëccëg. Loolu nag waaye la ci gën a ñaaw mooy ñu ne kii ci tasawuf la bokk. Maanaam ñoom il faut ñu wutal ko tarixa la bokk wala ci ahlu tasawuf la bokk, wax ja soog a nekk wax ju ñaaw. Wax joo xamante ni wax ju ñaaw moom ju ñaaw la rek. Bëgg koo ñaawal ak bëgg askanale nit ñi ñooy def lii. Te yéen du ngeen ay niti sunna. Wax naa ne sunna kenn waru koo tuddee sa bopp fii. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ñamu yaroon ba ne ñoom de Ku jàpp ci sama sunna wala nga jàpp ci seen sunna doo réer. Ñooñu ñooy ahlu sunna, ahlu sunna wal jamaa, waaye yéen du ngeen ko. Kon tur woo wuti leen weneen tur. Man waxoon naa leen na leen nag ñun tànn nañ muridullaahi langaambitu ci woowu tur ba kere ñuy dem ci sunu borom tabaaraka wa taala. Yéen nag wuti leen weneen tur. Su ngeen jógee lépp loo xamante ni da ngeen a wax ne man bu fekkoon dëgg ngeen di wër sax du ma naqari, damay xam ne ndax njuumte yi ngeen di wax loolu moom ku ko nangu ku ko nanguwul xam ne am na ci yooni tarixa yépp, am na ci ña fa nekk, am na ñu cay defi njuumte. Kilifa nag fu mu nekk, ndax njuumte mënta gën a rëy ñuy waxal kilifa loo xamante ni waxu ko, te loola am na ci yéen, am feneen, am feneen, am feneen. Loola nag kenn du ko bañ, àdduna moom noonu lay doxee. Loolu moom kenn du ko bañ, ku dem sa ginnaaw ñu wax la dara. Yonent Yàlla Isaa ay ñooñam am na ñoo xam dañuy wax ne mooy doomi Yàlla, loolu ku fi jógee ñu waxal la ko, loolu amut lu ci doon problème. Wax nga fii ne Serigne Cheikh Bass dafa wax ne maamam sëriñ bi daa wax ne bu weer daan kii daf may tàggu, bu weer di dem daf may tàggu, te loola nga weddi ko ba mu set ne yonante bi xamu ko woon, kon nan la ko maamam di xame? Ndax mu wax ne saxbaan nuyooguma, ramadaan saxbaan jeexagu tàggooguma, ramadaan nuyooguma, kon loolu nu mu ko mën a xame te yonante bi xamu ko? Moo ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam de moo wax ne Seydina Omar mbedd mu mu dugg seytaane ne waqet daw, te yonante bi amul loolu, yonante bi amu ko, kon nan la te Yàlla moo ko may yonante bi, moo may lii Seydina Omar xañ ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon kay bul ne mayeeg Yàlla moom ajuwut ci wàllu langaasu diine wala dara. Ab kàccoor sax Yàlla am na lu mu ko may, Iblis sax am na lu ko Yàlla may. Kon bul wax yow li ngay weddi ñàkk xam diine moo tax, waaye mayeeg sunu borom kenn du ko weddi, ñàkk xam nag moo tax. Te yéen bis bu nekk li ngeen di wane, pourtant bu fekkoon axlu tasawuf yi li ngeen di wane ci njuumte yu am ci seeni yoon ne nangam am na fa, nangam am na fa, pourtant lu baax ñu ngi koy def. Jumaay Masaalikul Jinaan ji nga xam ne fii ci jumaay Afrique dañuy wax ne amu fi, ak jumaay Tuubaa, pourtant mënoon ngeen a wax nit ñi ne leen axlu tasawuf yi ñoo ko tabax de, mais du ngeen ci jaar mukk. Pourtant bi fi mbënd mi amee, tawat ji am fi de, sunu sëriñ 200 millions la génne, pourtant loolu waxu leen ci de. Te lu ngeen gis ne njuumte la wala lu ñaaw, yéen a ngi koy wax guddeeg bëccëg. Yéen ñàkk a dëggu, bu ñuy wër naa feq ak ku bon dëgg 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 nag mooy yéen naa feq, ndax ku baax sax di nga tàndoo ci yaa nga ne lii de moom lu baax la. Yow nee nga sëñ Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, waa ji ci doon wax da koy waxal rek, li mu koy waxal du dëgg. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñii nekk tasawuf moo ko njëkk. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani tasawuf maanaam ab tarixam moo njëkk fii ci Sénégal, moo njëkk a dugg tarixa bi mu nekk Xaadir, mooy tarixa bi njëkk fii ci Sénégal. Ana boo bëggee ne nag ay nit dañ koy waxal lu du dëgg, ñii ci des moom li ñuy wax kii la, yow li ngay wax du dëgg. Tarixa yooyu yépp benn kuréel lan, benn kuréel lan, benn mënoo yëkkati bi wàcc bi, mënoo wàcc bi yëkkati bi. Tarixa yépp fu nu jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala. Ña leen topp di defi njuumte ak ña fa nekk di defi njuumte, loolu moom amul kenn ko ku ci mucc. Yàlla mi digle tere ñi ngi koy moy. Kon yéen li ngeen di wax te yéen amul dara lu doon intérêt réew mi ba ngeen wax ci wala lu jëm ci kii mbënd moomu, amul leen lu ngeen ci def. Koor gii yéen a nga wax ne nu mu tuddati, Omar Sall maa ngi ko gis muy séddale ay feppi dugub ak nangam di ko filma. Yéen bu ngeen doon nit ñu dégg diine, war ngeen a defar dara di ko jox ay jaami Yàlla ba noppi di ko filma, di ko def ay istati, di ko dugal ci internet bi. Xanaa loolu da ngeen ko war na làq ba seen loxo ndijoor bi koy joxe càmmoñ bi sax du ko yëg. Te Omar leer na ma ni nit a ko jaarale ci moom, waaye moom loolu mënu du ko def sax, xolam moytu ko. Koo xam bis bu nekk yaa ngi tàllal sa loxo di yalwaan. Beneen bi ci des, yow wax nga fii saaga nga Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass mën na la bàyyi ni la sa baay jure, sa yaay jure la ko, Ahmed Khalifa Niass mën na la koo jure. Te li ngay wax ñàkk dëggu gi tey nee nga Ahmed Khalifa Niass franc-maçon la. Bu fekkoon nituk sunna nga, da nga gëstu ba am ci lu leer, waaye amoo ci dara dara lu leer, wax ju bon ngay def. Kon yow boo nee ragal nga Yàlla, ragaloo Yàlla. Yow taqwa ak taq taq nga gën a def ci taqwa, amoo taqwa waaye taq nga def, taq sobe, takk bàqaar, ñaawu làmmañ, waaye amoo li ngay wax, amul benn dalil boo ci am. Beneen bi ci des, wax nga fii ne nu mu tuddati dañuy jël ay état bi, pourtant moom lu bari barki Dembo Njaay nit ñëpp a ngi wax ci kii faatu, ñin ñu faatu, waaye yéen ku faatu wala ku am ab metti te bokkut ci yéen da ngeen di mel ni boolewu leen ko ci seeni jullit. Nee nga Abdou Karim Xaax dafa wax barki démb ci télé bi ne Touba ñooy attewoo sariya ak noonu. Pourtant Touba de bu fekkee attewoo sariya yi tamit ña nga fay doxal sariya.
Ña fay nekk di julli, di woor, di natt asaka, di def lépp loo xamante ni ndigal lislaam la te nu tënk ko, jële ko ci seen téere sëriñ, seen sëriñ dëggal leen ko, ña ngi koy def. Yow fii ngay wax li ngay wax Makka, yaa nga Makka wala yaa nga Madina? Madina dañuy tox ba ci wetu Kaaba ga, dañ fay tox, dañuy tox ci biir Madina, di tox biir Makka, te tox ñépp dañ na daa araam, te ñoom sariya la ñuy atte woo de. Pourtant ndax doo leen wax ne leen sariya dafa cigarette dafa araam? Te loolu moo amoo ci kumpa, moo amoo ci lën. Xam nga ne cigarette dafa araam ti faaxan, te pourtant Makka dañ ko fay def, di ko def Madina ak yeneen yoo xam xamuñu ko. Kon lu tax nga ne ñooñu at, lu tax nga bëgg ne ñii attewoo wun sariya te ñee ña ngay attewoo sariya? Kon lu tax ñoom ñu bàyyi ki sariya? Da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp. Yow li ngay wax far-far loola, man dama ne woon sax duma la, ndax yow da ngay nit koo xamante ni benn benn maana amoo ko. Alpha, yow da ngaa ragalut Yàlla dara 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 dara. Say wax bëgg li lay dugal ci yii nag mooy bëgg jàng ba noppi, defe ne as nga xam-xam, nit ñi fàtte la, déglu wun la, nga ne naa nekk ci internet bi. Yow amoo dara loo sarwi Sénégal, ñëwoo fi, nekkoo bitim réew, da ngay jàngale, jàngale woo diine, amoo dara. Internet bi ci nga ko kal di wax wax joo xamante ni dara leerul la ci, du dëgg ak naa fekk nga di ci jéem a bëgg nit ñi teg la fenn. Yow fii nee nga salaatu fatiha, nee na ku ci mayee lu araam la. Sa bàjjan ne la yow de bu dee loolu, yow loolu ci lan la mayee? Kon yow nit ku araam nga. Damaa jàpp ne araam googu ak ñàkk a laab googu moo la jàpp ba lu nekk nga mën koo wax ay nit. Man nag duma la jox benn itte, waaye duma la bàyyi it nag. Loo waxi tamit dinañ génn wax ko, ndax yéen du ngeen daanaka yéen leen gën a war a mën a femm ci sanctionné nii ñuy sanctionné. Wax nañ ko ba tàyyi nag njiitu réew mi ne ko xale yii na jóg ci ñoom, na jóg ci ñoom. Gone gu ndaw gu yor ab almet jëm ci àll bu mbooye mu yor kii, ñu bàyyi ko di ko seetaan, lam mën a taal ci daay lu ëpp la. Loolu nag ñi ngi koy déclaré waat ba léegi, nan bàyyi kilifa jàmbur yi, ay xale yu ndaw leen yoo xamante ni seeni mbir wax naa la jëfewuta lijjanti. Réew mi nag day dox ci yoon, moo tax ñun toujours dañuy topp ci yoon, déglu suñu waxi kilifa ak di xool lan la gouvernement bi, lan moo taxoon ñu teg ko fi. Waaye ñi ngi artu Alpha ba mi di artu Maam Góor Njaay, di artu ki nga wax Abu Jamil la xawma, ak ñu bare bare, ak Ousmane ñi ci nekk, nu mu tudd, Ousmane ma Cissé ma la nekk ci xawma Italie, xawma fu mu nekk. Ñu ngi leen di artu bu baax a baax a baax nag. Nit nag bu àggee fenn fi, mën naa àgg foo xamante ni fa mu lam fa mu bëggoon a àgg, fa mu waroon a yem, dana ko paase. Ndax ak caay-caay moom daanaka ku nekk am nga ko, da nga koy denc kay, yar ko, téye ko fu denc ko fu ruqe ku fexe ba luqarti caay-caay ga nag, loola ca mën a dal yaa ko teg sa bopp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.